Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su nekk ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek mabal Assemblée nationale, Conseil économique, social et environnemental ak li nga xamante ne rek moom mooy aux collectivités territoriales. Kii di Amadou Ba daal dinay dëggal ne Assemblée nationale ci jëmmi boppam mënta bloqué boobu les session nga xamante ne rek ci projet loi bu président de la République la daal di tënku. Waaye nag ci kilifteefu président Assemblée nationale ngir mu modifier nag constitution bi ba noppi rek daal di mabal Conseil économique, social et environnemental ak li nga xamante ne rek moom moo nekk aux collectivités territoriales ci session extraordinaire bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal ni ki tey, ni ki ëllëg ci alxames ji nag, daal dinay jur ay coow lu bari, ndax nag ñenn ci député Benno Bokk Yaakaar yi bu fekkee ne rek mun nañoo empêcher li nga xamante ne rek moom mooy boobule session. Waaye député opposition bi di Amadou Ba nag daal dinay tontu ginnaaw ba mu dëggalee rek ne lenn lu leen tere empêché amul, lenn lu leen di empêché nag ngir session bu nu mel dal di am. Bu ñu sukkandikoo ci député bu majorité bi nga xamante ne rek daal dinay am jafe-jafe, waaye nag naam daal dinay wax ne rek mën nañoo voté nag ci boobule proposition, mën nañu ko contre. Moom Amadou Ba nag daal dinay dëggal ko Assemblée nationale amul pouvoir, amul moyen bloqué benn convocation boo xamante ne rek ci session extraordinaire bu président de la République. Mu ngay daal di fàttali que ne nag lépp luy procédure examen ak vote d'ordre bi dinañu ko fixé nag ci ki koy fixé di président moom ci jëmmi boppam rek war na complété yëf yi nag fii ak 15 fan sans mu am possibilité nag modifier mbir mu nu mel. Ne na nag député majorité bi ci seen jëmmi bopp, ñoom seen bopp rek mënuñu gàntal wala ñuy rejeté nag examen bi nga xamante ne rek dañ ko war a def ngir càmbaraat constitution bi. Waaye nag moo wute lool ak li nga xamante ne rek moom moo daal di am ginnaaw déclaration politique générale bi. Waaye jafe-jafe yi nga xamante ne rek jamono ji mën nañ ko toppandi ci boobule processus, benn option dong nag lañ ci am ci ñoom député majoritaire yi, ñoom seen jëmmi bopp rek ñoom ñooy voté pour wala ñu contre révision bu nu mel. Waaye nag supprimer ko muy yokk ci nag moom honorable député, faw nga am rek trois cinquième yi suffrage yi nga xamante ne rek dañ ko exprimer ci seuil bi nga xamante ne daal dinay différé ci 99 pour 99 députés yi nga xamante ne rek mentionné nañ leen ci. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy Lat Diop. Daal dinay ñibbi nag ca këram ginnaaw bu ñu ko teree rek mu génn bit réew mi. Moom ancien ministre des Sports Lat Diop, ginnaaw bu ñu ko interpellé foofu ci aéroport international bu Blaise Diagne, jamono ji nag daal nañu koy bàyyi rek mu ñibbi ca këram, ndax nag lañ ko daal di xamle moo di mënta génn réew mi ci mbir mu nu mel nag. Ginnaaw rek biñ ko teree ndiki tey ci suba gi bi 7 heures jotee, moom mi nga xamante ne rek doon na wutal nag diwaan bu France niki 7 heures du matin, ancien directeur général bu ONAS daal dinañu koy teg loxo. Ñi ko tegoon loxo di policiers yi ba noppi rek daal di wax nag mu topp leen. Bu ñu sukkandikoo ci suñu natango yi Dakar Actu, ki nga xamante ne rek moom mooy monsieur Diop daal dina leen laaj lan moo tax nag mënta amal lekk boobule voyage, wala lan moo tax sax ñu daal di koy tere te deful leen loo xamante ne tey ji rek mën nañ ko tere nag mu génn réew mi. Ñii di policiers yi nag dañoo daal di insister rek na ko daal di may topp ci mbir mu nu mel nag. Daal dinañ koy xamle keneen nag mënoo génn nag biit réew mi. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci suñu source bi joxe boobule xibaar, kii di Lat Diop daal dinay tontu que ne moom ci jëmmi boppam jaar na ca aéroport, waaye daal dinay dëggal ne dafa am benn cachet boo xamante ne rek amul lenn loo xamante ne tey jii gis nañ ko ci passeport am rek moo waral nag ñu war ko mën a tere mu génn réew mi. Ginnaaw bu ñu vérifié ba noppi rek, ñi di policiers yi bu ñu jëlee cachet bi ci jëmmi boppam dañ ko daal di wax rek demal ñibbi sa kër ndax mënoo génn réew mi. Moom ancien ministre des Sports di Lat Diop, jamono ji nag daal dinay retourné waat rek ca këram. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.